Alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada. Summa amma ba'd. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye di julli di sant ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mboole mbokk yi nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu bu baax a baax daaira Fathul Wahabul Karim, ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bi muy bis bu am solo. Waaye di nuyu sunu kilifa, sunu yaay, di jàmbaar, di ko ñépp xam, di soxna maam Isa moom Sëriñ Modou Faty Khary. Waaye di nuyu ku ñàkk ki ñaan, ki nga xamee ne fu dëgg nekk ma nga fa ànd ak moom, bëgg mbooleem ñu baax ñi li wàccillaahi, muy Sëriñ Abdul Xaadir Kamara. Di nuyu Sëriñ Basiru Kan mi nga xamee ne moo yor tey kàddug Sëriñ Sidi Moxtaar di Sëriñ Tubaa. Waaye di nuyu sunu sang Sëriñ Aydara moom Sëriñ Abdul Baaxe. Di nuyu ñépp rek ñi ñuy déglu, di wax ne muccug Yàlla ak xéewalam ak barkeem ak yërmandeem Yàlla nekk ci yéen. Tey nag ñu teew fi ngir war a waxtaane dunduk Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba, muy koo xam ne foo ko tuddee tuddaale nga ngor, tuddaale nga tab, tuddaale nga diine, tuddaale nga jëf ak teraanga. Moom lañu war a waxtaane. Nit nag soo ko dee waxtaane te fekk woo jamonoom, war ngaa wax la ngay wax ca moom fa nga ko teg. Lii ma nar a waxtaane ci Cheikh Mouhamadul Bachir, lenn li maa ngi ko jëlee ci téere boppam bu mu bind di Minanul Baaxil Xadim. Lenn li maa ngi ko jëlee ci ay way yoo xam ni Sëriñ Moussa Ka def na ko jëmale ko ci moom. Lenn li maa ngi ko jëlee ci marché bi nga xam ne Sëriñ Malick Diang bu njaareem def na ko ci moom. Waaye lenn li maa ngi ko def jëlee ko ci téere boo xam ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir di taaw moo ko bind ci moom. Lenn li maa ngi ko jëlee ci téere boo xam ne ni xalifaam bi fi nekk tey, Yàlla na ko Yàlla wéral ba mu àggale mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko sëñ Basiru, moo ko bind ci moom, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Bind na ab téere boo xam ne ci dunduk sëñ Basiru la, tuddee ko Muxaddamatu Saxsiyatu ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon li ma nar a waxtaane ci sëñ Basiru tey foofu laa koy tibbee, ak téere boo xam ne nii Sëriñ Moustapha Lo moom Sëriñ Daam Abdourahman ak soxna Muslim moom Sëriñ Touba, sëñ Basiru yar ko, moo ko bind ci moom. Kon li ma nar a waxtaane foofu laa ci sukkandiku ci li ñuy wax ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Ki ñuy waxtaane nag tey di Sëriñ Basiru, kenn la ci doomi Sëriñ Touba yi.
Te doomi Sëriñ Tuubaa dafa am lu muy wundu. Bu ñu nee diw doomi Sëriñ Tuubaa la, dafa am lu muy wundu. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne suxli bi jaahi waludan mun jiba talidu aarifan aliya martaba, aliya martaba. Sun boroom nag ma may ay dëkkandoo, ay soxna yoo xam ne nii dañuy njaboot, waaye luñ jur na bokk ci xaarifina billaahi. Nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa dafay gànne àddina rek am maqaamam alxaarif billaahi, ko xam Yàlla, waaye nag aliya martaba. Sëriñ Tuubaa nee woon na ku ngeen fi gis lu ay mbiram rëy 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 ci yoonu murit, ku ngeen fi gis lu ay mbiram rëy rëy rëy, benn saalaa def ci moom, sama doom june def naa ci moom ren ba déwén. Kon kenn la ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ngir wane jagle bi doomi Sëriñ Tuubaa am. Am na xew-xew bu amoon de su ko mën a wax publiquement, am na xew-xew bu amoon, am ku taxaw ne Sëriñ Tuubaa diw mii, am kum tudd ci doom ne diw mii lii xale yi de dugg moo leen ci dugal, diw mii dañ ko war a yar, te kooko di doomi Sëriñ Tuubaa. Ba kooko waxee loolu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dane ko ba amee ku war a yar ay doom, yéen ñii la. Man sama doom ju ne Yàlla miy dund te du faatu moo ko yar, te yarub kuy dund te du faatu bokkut ak yarub kuy dund te du faatu. Kon kii ñuy waxtaane tey kenn la ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Kan mooy Cheikh Mouhamadul Bachir? Sëriñ Mouhamadul Bachir mi ñu nar a waxtaane mooy kan? Mooy Sëriñ Basiiru borom mbég mi ak taar bi, l'homme à la beauté légendaire, l'homme à la grande culture, l'homme à la grande valeur, l'homme de double dimension. Moom la waajee di way ca di wax ca bi muy melal doomi Sëriñ Tuubaa yi ne wa minhum arwaxu minhum sharifun wa wahaabun wa aska min iyaasi bani xutbin xawaa sabxan bi tayin li ma xat xaaba xan kulli unaasi. Arwaxu googee bokk na ci doomi xutbu samaani di Sëriñ Tuubaa, nga xam ne làq nañ ak raw, làq nañ loo xam ne ni ump na mboolem nit ñi. Mu ne ko bokk na ci ñoom ñoo ne ku ñu wax arwax. Arwax mooy ku gën a sàmm, ku sàmm ki, te kooku mooy Mouhamadul Bachir. Kii ñu nar a waxtaane tey moom la Sëriñ Abibu di wax ca way wa, Sëriñ Abibu moom Sëriñ Mbàkke Kajoor: wa huwa najdul xadimi assujaahul xarni mu annisuhum mayrul xufaati wa muslaatul majaasini. Mooy dee doomu Cheikhul Xadim, jàmbaar ja, sang ba, ki nga xamee ne wettulu jamonoom la woon, ki nga xamee ne dundub way xaaraan yi la woon. Waaye Sëriñ Basiiru bi nga xam ne mislukaayu way jàq yi la woon. Mooy doomi Seexul ji Xadim ji nga xamee ne bi sëriñ bi jugee ci Sénégal di dem ci géej gi, ci ginnaawam la gane àddina. Waaye mooy doomi Seexul Xadim ji nga xam ne moo njëkk a teg bët Seexul Xadim ginnaaw bi mu làqoo. Waaye bokk na ci doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne keroog ba ñuy denc Sëñ Tuubaa Tuubaa fekk na ko, moom ak Cheikh Mouhamadul Fadil ñoo ko fekkee ci saaxir. Moom la waajee di wax ca way wa naan: daakal basiiru la fi yaa layta yulxisuni min juudihi saaxatan taawi li anhaaru maa kaana lil naasi baxdal Mustafa niamun siwal basiir la fi xat xaasa anwaara. Kon kooku lañ nar a waxtaane tey di Sëriñ Basiiru.
Kii ñu nar a waxtaane tey di Sëriñ Basiiru, moom la Sëriñ Fàllu moom Cheikhul Xadim waxoon bayit yi: zurtul habiba surtul habibal nadba yaa ajaban bihi min sayidin tulfa xafaafan bi baabihi. Sëñ Fàllu da koo gane si, da ko siyaare naa, ganasi naa sama soppe, tey ku baax, tey ab sang, yéem naa ko. Jikko yi tedd nga, jikkoy sang yi ne ci moom, ba saa yoo ñëwee ci buntam daja faak ñu fay ñëw, mu di leen di xettali, di leen dimbali. Loolu ay bayit la yu ko Sëriñ Fàllu doon tontu ginnaaw ba ko Sëriñ Basiiru gàttandoo mooy itam ay bayit. Saaral abibu wa marhaban ahli bi ahlan bihi min sayidin nadbin karibin naabihi. Sëriñ Basiiru mooy ki nga xamee ne bi Sëriñ Tubaa di dem ci géej gi la feeñ, nga xam ne am na jagle goo xam ni ñi ko am bariwul. Nga xam ne Sëriñ Basiiru am na turandoo te moom ganeegul àddina, moo am turandoo woo xam ne moo ko mag. Bi Sëriñ Tubaa di dem ci géej gi, daf fee bàyyi ab dénkaane ne soxna Faatu Madu Maam bu yeewi ko li mu àndal, bu dee góora nañ ko tuddee Bachiru, bu dee jigéena nañ ko tuddee Xadijatu. Cheikh Rafal dégg ko ne lu Sëriñ Tuubaa wax, lu Sëriñ Tuubaa jukkee ba muy lim, ñu ne ko dane bu dee góora, mu ne kon bu gënee àddina góor lay doon. Moom daal di am doom tuddee ko Sëriñ Basiiru bi nga xam ne ganeegul àddina. Kii ñuy waxtaane tey di Sëriñ Basiiru mooy ko baayam soppoon, wóolu woon ko ne maay moom mooy man, waxit ne lu ko waaye jox mu agsi ci man. Sëriñ Basiiru mi ñuy waxtaanee mi ngi gane àddina ci atum jay sasin bi yonent bi gàddaayee ba am 1313 at. Jay sasin boobu 1313 hijriya, ñu bari xam nañ ko ndax ci at moom moo la Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi. Mi ngi gane àddina ñaareelu fan ci maamu koor. Sëñ bi dafay jóge safar di diggu Tabaski, ca ñaareelu fan ca maamu koor wa Sëriñ Basiiru gane àddina. Dat bii ma la wax, boo demee ci téere ba Sëriñ Muntaxa bind ci dunduk Sëriñ Basiiru da nga ko fekk. Loolu du so rek novembre, fin novembre wala début décembre 1895. Ma nga ganee àddina dëkk bu ñuy wax Galayal, nekk tool yi bokk dëkk bu ñuy wax Kokki, dëkku maamam. Ca yooyu jamono maamam ji jur ndeyam moo fa nekkoon, tudd Soxna Xari Jang. Bi Sëriñ Tubaa di dem ci tubaab yi, ci loxol tubaab yi la yebal Soxna Faati Jóob ndeyam mu dem foofu fa Soxna Xari Jang. Ba mu sëñ bi demee géej ba am fa ay fan la bind lettre boobu, waaye na ne su dee góor nañ ko tuddee Sëriñ Basiiru. Daal di wax ne tamit bis bu ñu koy tudd nañ ko lebal luñ ko sunnaalee, wóor ne ko ne daa dem di liggéeyal yonent bi, waaye wóor ne ko ne bu dellusee dana ko fay. Loolu ci kanam tuuti danaa indi leetar boo xam ni Sëriñ Tuubaa bind na ko fa di leer na di firndeel loolu. Leetar boobu nekk ci benn téere boo xam ni Sëriñ Abdou Lahad moo ko dajale Def fa lenn ci ay lettres yi nga xam ne Sëñ Tuubaa daan na ko bind ak ay dénkaaneem. Bu dee nag aw askanam ci néeg ndeyam, ñëpp xam nañ ko. Doomi Sëriñ Tuubaa la. Maam Balla Abibullahi moo Maam Mor Anta Sali moo jur Sëñ Tuubaa. Maam Balla Abibullahi Maam Maaram. Sëñ Fallou daan na wax ne Maam Maaram ñun Mbàkke Mbàkke mooy sunu àddunaan, kuy lim maam yonte ba agsi ci àddunaan fa nga yem. Bu dee ci néeg ndeyam nag, soxna su tedd su jàmbaare ku ñuy wax soxna Faatuma Maam moo ko jur, di doomi soxna Xadijatu Jàng Jóob. Soxna soosu ku ñu wax Muudu Yàlla moo ko jur, yo Muudu Yàlla di doomi Ahmad Saaxewer mu mag ma. Waaye Muudu Yàlla mi jur soxna Xadijatu, mu jur soxna Faatuma Maam, mi jur Sëriñ Basiiru. Muudu Yàlla moomu mook Aminta Yàlla ñu bokk ndey ak baay. Aminta Yàlla moo jur Xarimaam, Xarimaam jur soxna Aminta Lo, soxna Aminta Lo jur Sëriñ Mourou Moustapha ak Sëriñ Basiiru. Waaye Muudu Yàlla moomu jur soxna Xadija Jóob, ñu gën ko xam soxna Xadijang, mi jur soxna Faatuma Maam, mi jur Sëriñ Basiiru. Muudu Yàlla moomu moo jur Yàlla mbiru, Yàlla mbiru moo jur Xarijang, Xarijang jur soxna Faatu Madu Maam. Waaye Moodu Yàlla moomu moo jur Sàmba Maram Xaya, mu jur ma Paate Woro Silla, mi jur soxna Jang Silla Libaas, mi jur soxna Marema Jaxate ak soxna Faat Jaxate. Soxna Marema Jaxate moo jur sëñ Abdou Lahad ak sëñ Soybu. Soxna Faati Jaxate moo jur sëriñ Saali. Bokk na ci ay maamam ku ñu wax Kura Ture. Kura Ture ak Alimatu Ture ñoo bokk ndey ak baay. Ma jigéen taal moo leen jur. Kura Ture mii moo jur soxna Xari Jang, mi jur soxna Faatu Madu Maam. Waaye Kura Ture moomu moo jur Mberu, mi jur Roqayatu, mi jur Wacceet, mi jur soxna Faatumata Jóob, mi waajuru Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Soxna Madu Maam mi jur soxna Faati Jóob, mi jur Sëriñ Basiiru, nit ku màgg la woon. Sëriñ Muntaxa nga koy melal ci téere ba ne ab sëriñ la woon, suufi yanke la woon, ku dëddu àddina la woon, jaamukatu Yàlla la woon. Mook Balla Soxna ñoo bokk ndey ak baay. Balla Soxna ci jamono yi moo nekkoon sëriñu Kokki. Kon gis nga néeg ndayam ak néeg baayam fépp fu ci ne fu xuus la ci géeju xam-xam ak ngor ak leer ak jaamu Yàlla. Soxna Faatumata Maam mii jur Sëriñ Basiiru, ñaari leer rek la am ci sëriñ bu mag bi. Boo demee ci téere ba sëñ Xomar Ibnu Cheikh Abi Bakar Fall bind, ñu gën koo xam ci sëriñ Pir Boubacar, téere ba mu bind di ci def njaboot ak Sëriñ Tuubaa, lii la ca wax ci soxna Faatumata Maam: li ummi naa yaa saaxi Faatumata Maam Muhammadul Bachiri man kaana imaam suma laxaa xadijatun bilamtira min xayri nadbin xinda rabbin shakara. Gis nga ba sëñ bi dem ci géej gi te wax ne bu dee góor nañ ko tuddee Sëriñ Basiiru, bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna Xadijatu. Sëriñ Tuubaa lu mu wax suñu borom def loolu, am na Basiiru, am na Xadijatu. Waaye soxna Xadijatu mii jur soxna Faatuma Maam mii jur Sëriñ Basiiru dafa am lu jafe, muy Sëriñ Tuubaa gërëm ko bind ko. Sëriñ Tuubaa da koo gërëm bind ko. Leetar bi ma waxoon léegi te boo demee ci xikmatu bi Seex Abdul Ahad dajale woon man ca, Sëriñ Tuubaa dafa bind leetar Seexu Kokki di Habibullah, mooy Balla Soxna mi doon wax léegi. Sëriñ Tuubaa moom la adressé leetam bi ak Ahmadu Maam mi nga xam ne moo jur soxna Faatma Maam, ak soxna Xadi Jang mi nga xam ne mooy waajuru soxna Faatma Maam. Sëriñ Tuubaa lii la wax ci leetar ba: salaamun taam wa ikraamun aam.
Mujibuhu an ta'lamu bi anni ala xayrin wa afiyatin wa sixatil badan wa sixati diin. Ba ñu leetar ba jeexee, ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, maa ngi leen di xamal ne maa ngi ci jàmm ak yiw ak wérug yaram ak wérug diine. Te it fàttewuma leen, waxtu ma génnee ci yéen ba léegi fàttewuma leen. Dégg naa nag ñu ne soxna Faatumata Maam am na gone. Maa ngi ñaan gone googu gane àddina di Sëriñ Basiiru, Yàlla na Yàlla teyal sama bakkan, dalal sama xel ci moom ak yéen àddina ak alaxira. Yéen samay mbokk, yéen samay goro, na ngeen xam ne yéefar yi amuñ ci man benn noteel, amuñ ci man benn yoon. Am naa ci ñoom garanti, ndax man jaamu Yàlla laa, te Yàlla moo wax ne ñi nga xamee ne samay jaam lañ, Iblis mënul ci ñoom dara. Inna xibaadi laysa laka alayhim sultaan. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ne ñu ëpp ci nit ñi xamuñu. Sëriñ Tuubaa waxaat ci lettre ba: kon bu ngeen déggee sama kàddu yi, na ngeen xam ne géej gi dama fee toog ngir jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi. Saa yi ma joxee ndigal ci ma dellu si, danaa dellu si incha Allah, te da ngeen ma gis. Soxna Faatumata Maam mii nag, lépp li ma waroon sama diggante ak moom ak li war ci suñu tudd mi, na ngeen ma ko lebal def ko. Li ma waroon ci moom yépp, su ma ñëwee danaa ko fay comme ni ngeen ko bëggee, comme ni ngeen ko gërëmee incha Allah. Yàlla neen Yàlla fay aw yiw. Daan ne na ngeen góorgóorlu nag te farlu ci jàngal ko, xamal ko, ndax loolu dama amoon yéene ji. Daal di nag wasa afxaluhu maxa kulli ma wajaba alayya laha min al xuquqi li anni raadin xanha wa xankum. Su ma dellusee, lépp lu waroon sama diggante ak moom ci àq danaa ko def fay ba mat sëkk. Ngir lan? Ngir li anni man Sëriñ Tuubaa raadin xanha, gërëm naa soxna Faatumata Maam mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadoul Bachir. Na ngeen jot li sama nuyoo Muxtaar Binta ak mboolem mbokk yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lii la Sëriñ Tuubaa bind ci lettre ba. Am na lettre boo xam ne sax Sëriñ Tuubaa nga ko adressé Maam Thierno, daan ne ko waxalam bi anni am amartu diw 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 diw, digal naa diw ak diw. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko dalal jàngal, moo ko jàngal tamit ba bi sëñ bi jógee ci géej gi en 1902, tolloog Kasasin, mi ngi ci daaray sëñ Daam Abdourahmane Lo Ndaam di jàng. Bi mu delsee, Sëriñ Tuubaa daa woolu wax ne nañ ko ko indil. Bañ ko indilee, mu laaj ko fa aliyoom toll, fekk boobu Sëriñ Basiir mi ngi toll ci laqad radiyallahu anil mu'miniin is yubaayi'uunaka tahta sajara. Sëriñ Tuubaa ne xam ne liggéeyam doon defee suñu borom gërëm na ko. Ginnaaw ga la ko Sëriñ Tuubaa jël jox ko ku ñu wax Sëriñ Ibra Binta mu jàngal ko. Ginnaaw ga nag la ko Sëriñ Tuubaa jël jox ko Sëriñ Mbay Jaxate mu siiw mi ñëpp xam, di doomi Xaadima Jaxate. Bi Sëriñ Tuubaa dem Gànnaar, dafa ànd ak sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mbay Jaxate ànd ak moom. Loolu moom ku jàng Minanul Baaxi Xadiim da nga ko fekk sëñ Basiiru waxal ko fa boppam, ak xisa yu bare bare yoo xam ne nettali na ko foofu ca Gànnaar, nga xam ne da ko faa fekk. Bokk na ci xisa yooyu mu wax ci Minanul Baaxi Xadiim ne mi ngi fàttali ko bis ci Gànnaar am na feebar bu daloon sëñ bi. Lu njëkk feebar bi di ko dal, sëñ Basiiru nee na maa ngi nekkoon ci kër ki may jàngal di sëñ Mbay Jaxate. Nee na ma dégg mbokkam mu ñuy wax Muxtaar Binta Jaxate wax ne damaa gént gént gu doy waar de, gént goo xam ne jaaxal na ma. Mooy damaa gént Sëriñ Tuubaa mel ne ak wéradi da ko dal, mu feebar. Nee na ci biir gént yi moom mu wax ne day jëlal sëñ Tuubaa as lëf ci feebar boobu ndax metti bi wàññeeku. Ba mu xëyee nettali ko sëñ Mbay Jaxate. Sëñ Basiiru nee na teguñu ci mat semaine, Muxtaar Binta moomu feebar faatu. Ginnaaw ga sëñ Tuubaa wér. Kon lu yëpp day wane ne sëñ Basiiru nekkoon naag Sëriñ Tuubaa Gànnaar, sëñ Tuubaa jox ko sëriñ Mbay Jaxate mu di ko jàngal. Ginnaaw ba mu jàngee alxuraan ak ba mokkal ko, bind ko, tàmbali jàng xam-xam ci sëriñ Mbay Jaxate. Am na lenn ci ay naari gànnaar it jàngal nañ ko xam-xam.
Nga xam ne bi mu mokkalee Alxuraan, Sëriñ Tuubaa ko téel boppam, di ko jàngal xam-xam, di ko yar. Bi Sëriñ Basiiru àggee ci yow baax ci xam-xam, fekkit boobu Sëriñ Bàmba xat lool, ndax mbooloo muy daanu ci kawam, boole koog liggéeyal gi muy liggéeyal boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Basiiru xam ne li nag li mu bëgg ci xam-xam, sëriñ bi amatul jotug jàngal ko. Sëñ Basiiru génn boo siiw boobu mooy génn bi mu demee gànnaar ngir bëgg faa àggalee xam-xamam. Waaye boobu fekk na Sëriñ Tuubaa miin ko, bëgg ko, bëggatuta tàggatoog moom, bëggul mu sori ko. Sëriñ Tuubaa moo yebal ay ndaw ñu dem gànnaar jëli ko. Bi mu dikkee, sëriñ bi ne ko: "Lu taxoon nga dem?" Sëriñ Basiiru tontu ko ne ko: "Bëgg xam-xam rek moo taxoon ma dem gànnaar." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Na nga toog fi man, warlu naa la nga am xam-xam bu gën ba nga wuti woon ci bitim réew." Ne ko foofu sax xam-xam ma nga fa, waaye jikko newu fi, jikko newu fa. Sëriñ Basiiru daal di doyloo loolu, dellu nekk ci moom. Lii may wax njaareem la, lu ko jiitu nekkoon naag Sëriñ Tuubaa ca yéen ak sëñ Bay Jaxate.